Internautes yu Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di am mbégte ak kontaante di feggo ak yéen samedi bu jot bu waxtu wi jotee, ñu ànd ak yéen, feggo ak yéen ci émission bi di Géewal. Duma ci wet saa su ne, ndax dinaa ci ànd ak ki nga xam ne moom mooy équipe bi ngir ñu waxtaanee li nga xam ne moo gën a fës ci actualité semaine bi, rawatina nag saa su ne li nga xam ne moom la ñu gën a waxtaanee. Waaye nag dañ koy indi saa su ne, ñu teg ko ci table bi, waaye indi ci ay nag révélation yu bees, ñu am ci ay gan yoo xamante ne ni ki tey dinañu faram fàcceel li nga xam ne moo gën a fës ci actualité semaine bi. Duma ci wet saa, maa ngi lay nuyu di la ziar. Waaw.
Di ñaan borom bi mu yaatal suñu dënn, leeral suñuy xel, fecc làmmiñ ni ba luñ fi wax ñu mën cee jële njariñ.
Wallaay.
Di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Fa Yàlla la ñu jógee, fa ca moom it la ñuy dellu. Di jaal ñëpp suñu bàyyi Alaaji Taal Ngol Ngol bu 2S, te nga xam ne bokk na ci mag ñi nga xam ne dama leen daan topp ci mboor.
Waaw, ndeysaan.
Muy mag mu yàgg a wax ci mboor, bëggloo mboor ñun xale yi. Damay wax ñoo xam ne ku mel ni moom, Baye Amadou Diaw Baxaw, Baye Mbaye Guèye Sill, ñoom Baba Kay Kar Mbay Ndaak ak ñooñu. Ñooñu Sénégal daf leen a am ba noppi ñu ñëw di remplir seen mission. Di wax ne Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko ca guyaar yu kawe ya.
Ndeysaan, amiin. Allahumma amiin.
Waaw, guyaar mooy aljana. Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu sant la, gërëm la bu baax saa. Ñu nuyu nag Thiam, moom mu ngi fegoo ci beneen wet bi, dina bokk ak ñun jotaay bi. Thiam, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Mamadou Lamine Thiam.
Tamit di la ziar, di am mbégte di daje ak yow, c'est toujours un plaisir. Waaye tey moom sax dafa mel tey moom sawaroo lool.
Wallaay wallaay, may sant Yàlla.
Waaye comme ni ñu ko waxee rek, lu ñu bokk dajandoo la, ndaxte man aussi, comme ni ñu waxee rek, comme ni ko saa waxee, foofu lay tàmbalee. Man aussi sama benn jigéen bu baax, ndeysaan, di sama sëriñ, di soxna Safiyatu Si Jamil.
Ndeysaan.
Waaw, wax ñoom ñoo ñu yar, ndeysaan, ca Liberté 6, ca daara ja.
Ndeysaan.
Waaw, bilaay, ndeysaan, moom moo nelaw.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Mu ma fekkoon nag Gàmbi. Dama guma sax jaale ji, ndeysaan.
Ndeysaan.
Soxna su baax, xam nga am na ay wax yi nga xam ne boo ko dundee nit, daf lay marqué. Jamono bi dem États-Unis xewee, mooy année 93, 94, 95. Daf ñu daan fekk ñu yor suñu kurus di wérde. Boobu nag ñu ngi toppatoo nag pour dem États-Unis. Mu naan ñu xaw ma da ngeen di wér da xaw ma, waaye boo leen demee États-Unis beneen yàlla ngeen fay fekk.
Ndeysaan.
Ñu ne ko ban yàlla? Mu ne dollar bi. Waaw, mu ne loolu beneen yàlla.
Ndeysaan.
Boo ko tàgg, boo duggee si dollar, doo tal dara lu dul dollar bi ñaata laax wàcc naa yéeg na, te loolu liggéey lu ne rek taxi yi ñëw nangu ko.
Ndeysaan.
Ndeysaan, mu toog ba si yàgg aussi, nekkoon États-Unis, toog ba si yàgg daal di bàyyi définitivement États-Unis, ñibbisi. Boobu fekk na nag ñi ku nekk boo dem États-Unis rek déjà réussite la.
Wallaay.
Ci jamono boobu, avant les années 2000. Mu ñu ne ko mais lu tax nga bàyyi États-Unis, ñëpp a ngi dem? Mu ne yii, su ma fa demee di wut xaalis, su ma demee ba li ma bëgg ma am ko, boo moytu benn góor dootul mën a ti yilif.
Ndeysaan.
Waaw, te nee na wan bëgguma Waaw, damaa bëgg a Ku ma yilif.
Ñoo tedd de. ñu koy yilif. Dëgg la.
Waaw, nga xam ne donc valeur yooyu, ndeysaan, moom laa tuddee woon sama taaw sax, ndeysaan.
Ndeysaan, macha Allah.
Waaw, soxna su baax.
Massa waay, massa.
Yaayam ku baax, ku baax moom daf ñu daan fekk ci daara guddi gi, mu ooñu nànk si néeg, maa ngi fàttaliku. Kaay kaay kaay, mu ñëw, mu ne ma jëla bool bale nongal daara ceebu soos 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 mënu ko téye.
Ndeysaan.
Soxna Ndey meeg soxna su tedd. Macha Allah, di soxna Seydi Jamil.
Wallaay, ak a ñoo baax.
Yal na ko Yàlla yéegi ci barzak sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma amiin, Allahumma amiin,
Yàlla yéeg ko ci barzak Cheikhuna Tijani Chérif radiyallahu taala anhu.
Allahumma
Yàlla yokk ay leeram, oyofal suuf ci kawam.
Amiin, Amiin.
Yàlla xare ko àjjana. Ñu Yàlla taas ñu seen barke tamit. Ñun ñu fi desandi, Yàlla na yéex, Yàlla nañu Yàlla bis bu ñuy wuy ji, Yàlla nañu Yàlla gàttandu ci yërmande max jéggalam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, allahumma amiin. Jërëjëf Thiam, kaddu yi am na solo, ñu jaale la ko, jaale ko kër gu baax ka ñu tedd ña, macha Allah, nga xam ni suñ leen di gis suñu xel dafay dal, ndax ñun amuñu lu dul këru diine yu mag yi fii ci biir Sénégal, ndax ñu ngi ñu teel ci beneen wàll ba muy wàllum baatin. Ñu sant leen, gërëm leen, ñaanal leen aussi Yàlla defal leen gudd fan, ñu nekk fii di ñu gunge ba ci kanam ak kanam. Ci beneen wet bi dañuy dalal Djily Seck bu nekk responsable politique APR foofu ca Biscuiterie. Tey moom it day bokk ak ñun jotaay bi. Monsieur Seck, ñu ngi lay ziar bu baax a baax et que ñu sant ko ci teraanga yu bari yi nga xam ne moom la ñuy gis ci plateau bi, ndax daa ñëw rek tey ne tey moom plateau bi dañuy safar. Te loolu teraanga la, teraanga ku la ko defal da nga koy wax. Sëñ bi, ñu ngi lay dalal bu baax.
Dëgg la, dëgg la, soxna Zeyna, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw.
Di bég ci dalal bi.
Waaw.
Li nga wax nag, ñun ay Taalibe Sëñ Tuubaa.
Macha Allah.
Waaw, ñu jëm ci màggal, di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu ci jàmm.
Allahumma amin.
Waaw, ñu fekkee ko ci jàmm.
Amiin.
Waaw.
Amiin.
Ci ut suñu borom defal ñu ko.
Allahumma amin.
Waaw.
Macha Allah.
Kontaan naa trop ci dalal bi. Waaw, defe naa fi 2017 bi ngeen nekkee fee Espoir. Laa fi gëj.
La yàgg na.
Waaw, loolu la boobu moo doon, defe naa Sénégal 7 di doog a tijji.
Waaw.
Waaw kay, bokkoon naa ñu fi njëkk a def débat.
Macha Allah. Loolu yàgg na.
Aussi tamit Pam Ngagne.
Papa Ngagne, waaw. Le grand journaliste.
Waaw, vraiment di ko kontaan nañ ci moom.
Dëgg la.
Référence la actuellement.
Jàmbaar la.
Waaw, référence dëgg la, dëgg la. Pam Ngagne vraiment manqué émission ah, def naa ñu koy manqué bariwul.
Dëgg la, dëgg la.
Ak ci àdduna. Sénégalais fépp lañ koy xaar. Te loolu mu am na ci gërëm Yàlla bu baax a baax.
La taalibe Sëñ Saliou la.
Waaw, na gërëm Yàlla bu baax a baax parce que loolu mayum suñu borom la rek.
Wallaay, dëgg la.
Waaw, mayum Yàlla la. Yàlla moo ko may loolu. Waaw, foo ko seen da ngay toog.
Dëgg la.
Waaw, na sant suñu borom bu baax a baax. Aussi di nuyu suñu sama co-débatteur yi, ku mel ni Saa Wolof. Maa ngi koy nuyu bu baax. Nit ku baax la, taalibe la.
Ndeysaan.
Di nuyu monsieur Thiam. Def naa Lamine la. Waaw, moom Lamine Thiam, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Di ñaanal El Hadj Tall. Saa Ngol Ngol, comme ni ko gars yi waxee. Waaw, di ñaanal ñi dem ñëpp. Ba pare di ñaan Yàlla aussi tamit Yàlla bàyyi ñu fi, guddal fan yi. Wéral ci li réew mi am jàmm, am xéwal. Loolu daal la ñuy ñaan, di wax ni daal débat bi, waaw, na nekk luy jariñ sénégalais.
Am na solo.
Waaw, defe naa looloo tax ñu bàyyi suñu yitte, wax loo xam ne daal luy jariñ réew mi la.
Dëgg la.
Merci beaucoup, soxna.
Merci beaucoup, monsieur Seck. Ci kanam tuuti dinañ ñëw yaatal ak moom ci sujet yi nga xam ne war nañu ko waxtaanee. Internautes yi aussi dañuy ànd ak ñun émission bi comme ça su ne duñ ci wét benn yoon, ndax ñun ak ñoom ñooy defandoo émission yi. Continuer leen di like, di partager, den bës seen cloche de notification yi, waaye aussi ngeen di interagir ci commentaire yi, ndax seen ay suggestion wala seen ay question dafay nekk lu ñuy neex lool. Ci kanam tuuti rek dinañ am beneen gan, surprise la nag bu ñuy wuy ci plateau bi, dinañ ko fi xaar. Su ko defee mu ñëw ñu wëyal waxtaan bi ba tey comme ni ñu koy defee, comme ni ko ñëpp waxee rek, tey moom je pense que ni Sénégal ñëpp am Des dëcc dëcc, rawatina nag monde presse bi, mu dalee ci sunu ay confrères yu 2STV ak sunu papa ju baax jooju di Pa Ngol Ngol, di ko ñaanal Yàlla xari ko ci àjjanay firdawsi.
Gan gi jege na.
Amiin.
Yàlla yërëm ko te xari ko ci àjjanay firdawsi ak képp koo xamante ni rek ni ki tey wuy ji nga sunu borom. Ci léegi léegi rek bi may ñëw ci plateau bi lañ may tàggee ku baax, koo xamante ne sama sœur la, mënuma wax ci moom te ñi mbokkam ak ñi mu dëkkal ak ñi koñam dinañ ne ma li ngay wax boo ci fatee sunu borom du la ci defal benn bàkkaar, ndax li ngay wax lu wér la. Mu nekk nag tiis bu dal ci sunu l'international footballeur di Mbaye Diagne, nga xam ne dafa ñàkk sëram. Ni ki sànq rek bi ñu ñëw ci yoon bi lañ ñu ko yëgal, mu nekk tiis bu metti, ndax ku xam Mbaye Diagne xam Anta Diagne, xam ne benn lañ, duñu ñaar. Yaayam la, xaritam la, ku ko jàppale la, ku ko taxaw la, ku ko dimbali la, ku ko bëgg la, macha Allah rabbi. Xew-xew boobu dal seen kër, ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko xolu muñ. Ki dem aussi Yàlla xari ko ci àjjanay firdawsi, te njort nañ ni bu dee jëf ju baax rek kay tax ni di dugg àjjana, fi mu nekk du fa sonn. Ñu ziyaar nag bu baax gan gi wuy si nañu, muy Malaw. Ñu koy dalal bu baax a baax a baax, moom it aussi nekk sociologue, ndax réew mi bu tollee fii dafay baax ñu invité leen ñu mën a waxtaanee li nga xam ne moom mooy tolluwaay réew mi ak fii Sénégal ay toll. Monsieur Malaw, ñu ngi lay ziar di la dalal bu baax.
Maa ngi lay ziar, soxna Zeyna. Di nuyu Saa Wolof, di nuyu invité yi. Di jégalu nag vraiment si retard bi. Voilà, c'était pas du tout vraiment à mon, voilà. Du woon lu ñu Exactement.
Nangul nañ la ko.
Voilà, c'était pas notre souhait.
Nangul nañ la ko. Allez, merci beaucoup. Léegi léegi dinañ ñëw tàmbali waxtaan bi. Bokk na nag ci sujet yu bari yu ñuy amal comme nu ñu koy defee saa su ne bu ñuy tàmbali émission bi di géewal. Bokk na nag ci sujet d'actualité yu bari yi gën a faar, waaye nag ku xam xam ne ni ki démb am na chamboulement bu mag ci biir magistrature, ñu bari di ko jàppee nag récompense la wala sanction. Ci kanam tuuti dinañ ko daal di waxtaanee. Ousmane Sonko nag ak pôle avocat am annoncé nañ ab plainte jëmale ko ci journaliste boobu di Madiambal Diagne. Li wuutu plainte bi ak lan.
Moo war a nekk sooram dès lundi, dinañ ko ñëw waxtaanee, ndax ab plainte la bu tegu ci kii di Madiambal Diagne, constitué ko ay pôle d'avocat yu Ousmane Sonko, nekk premier ministre fii ci biir Sénégal. Fàttali sax Ousmane Sonko ni ki tey mu nga ca Kigali. Ab polémique sax judd na ci avion présidentiel bu mu jël, ñu naan waru ko jël, ñu naan c'est la première fois dans l'histoire du Sénégal. Dinañ ci ñëw léegi dugg ko ci waxtaan bi. Ba tey ñu waxtaanee procès bi nga xam ne moo opposé kii di Mansour Faye ak Mimi Touré. Mu mel ni moom Mansour Faye moomee amal na nag ab réaction ginnaaw bi ñu joxee dëgg kii di Mimi Touré ci kawam. La mu daal wax daal dinañ ko ñëw décortiquer léegi, ndax Mansour Faye nee na takkewul dara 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 dara, amul ci benn gestion boo xamante ni mën nañu ko fa téye. Beneen sujet bi nga xam ne moom la ñuy jeexalee tey muy nomination polémique yi nga xam ne am na diggante kii di Kilifa ak Nit Dof. Dinañ ci ñëw waxtaanaat, ñu fàttali rek yenn poste yi nga xam ne jox nañ leen ko. Ku ci mel ni kii di Kilifa moom dañ ko jox PCA bu Grand Théâtre, waaye kii di Nit Dof moom dañ ko jox li nga xam ne moom moo di musique urbaine, mu remplacé fa Moustapha. Ci kanam dinañ ci ñëw tuuti, waaye balaa ñuy dugg ci waxtaan bi, comme niñ ko tàmm di defee rek, ànd kook internautes yi, dañuy ñëw nag ci rubrique bi di mots croisés. Ku ci nekk daal ñuy faram fàcceel lan moo ko gën a marqué ci actualité semaine bi saa.
Waaw.
Lu la gën a marqué? Policiers yi la, ndax moom dafa am histoire ak policiers yi. Ah, moom ay doomu ndeyam lañu. Te dafa mel ni nag général dégg na la, ndax xam nga ñoom Sénégal 7 la ñuy seetaan.
Waaw.
Ñoom dañuy seetaan ñiy def ay débat yu équilibré. Ah, ñoom Sénégal 7 la ñuy seetaan. Parce que nag wax dëgg, comme ñoo yor réew mi, dañuy xool li xew ci réew mi. Je pense que ni problème mi ngi fi indi woon am na solution, ndax daal corruption bi ci tali bi moom am nañ njort ni dina dañ léegi sax.
Waaw, xam nga man sax nag xam naa ne dem ba bi loolu amee, kilifa gi woolu la.
Waaw.
Kii imaam yi nga xam ne tey mooy sëñ Ahmed Dame Ndiaye, ma koy jaajëfal. Ci jàkkaam fa laay jullee lu bëri, ñoo ne ma daal, ginnaaw dañ la dangaa siiw, ñu xam la.
Nga bàyyi mu sedd.
Yu demee noonu mën naa tax mu kii, comme ñun ngay fréquenté fii ngay kii, lu la metti metti ñu. Suñu sañoon nga bàyyi ñu jëli ko, ndax bëgguñu nga am lante ak yooyu. Ñoom it biñ demee it, kilifa nga mat kilifa yi ne leen faaw kooku ñu jàkkaarloog ñoom moom. Ndax waxam daal am na fu muy yegg.
Wallaay wallaay, dëgg.
Bon, ci li loolu nag bi mu waxee, ñu ma wax ko ne ko man mii dem ba di leen wax ne dañ leen a war a sax wutal fonds commun, waxuma pour lu leen kii. Ñi ci ay militaires invalides ak ñoo ñëpp. Damay taxaw di ko wax fii pour ñu jël ci ay saafara, te loolu sax laay waxaale. Li ma gën a marqué sax mën naa ne loolu la. Tey damay ñaan président de la République Bassirou Diomaye Diakhar, les militaires invalides, nañ leen taxawu.
Mérité nañ ko.
Daan nañu mars ci jamonoy président Macky Sall di yooyu, waaye nga falu ñu wéy ñoom di ko def, dafa am lu muy gàkkal. Tey bu Sénégal soxla woon tey, Yàlla tere ka cay dem, su xoolee ci ñoom mën naa ne su ma defee li ma war a joxe, bu ma ko defee ba kuuñ ci, wala ma laago ci, wala ma patt ci, kuy taxaw sama njaboot, wala bu ma ci faatu woon, kuy taxaw sama njaboot. Kon ñooñu fi nga leen di teg, toog muy dox ci ñoom rek la yell. Baatu toog muy dox, bu amee ku war a toog muy dox, ci les militaires invalides la yell, te gàcce dëgg la.
Dëgg la de.
Situation yi ñu nekk muy wëy. Kon ni ma defoon tey ba kilifa gi jot ci, ba bi muy agir tey ñu wax ma ne sa kàddu day yegg fenn. Bi général Jean Baptiste di génn di def visite, li mu njëkk a wax bokk na ci kàddu yi ma waxoon, muy caméra embarquée, waaye mu tegaat ci baatu fonds commun.
Waaw.
Premier ministre it bi mu waxaatee it, li ma wax daanaka sorewut ak li mu waxoon. Kon mbir mi du lu ñuy jéeg fii ñunu nee na.
Dëgg la.
Moo tax yow yaa ma dugal foofu sax ba dugal ma ci kii fi ne li ma waroon a wax sax mooy lii dal suñu bokki Wakaam bi, mais comme dugg nga foofu, bëgguma di teg foofu it nañ leen taxawu.
Dëgg la.
Parce que tamit waa Wakaam bi, bi ñu leen laajee fu ñu war a def aéroport, laaj leen fu ñu war a def ay camp, seeni maam dañoo joxe.
Sama mbokk lébu yi.
Suñu demee bañ bëgg koo jëlewaat ci luy nekk aéroport wala luy nekk camp, su waree am ku muy revient ñoom la, te liñ desee ci suuf bariwul. Te tey ñu ngi ko ñaawlu. Mayuñ leen fuñ ko defee. Dëgg la, foofu laaj na autorisation moom, non déclaration bu fekkoon dañ ko war a def fenn. Mais bu fekkee ne dañoo jóge foofu dem di def point de presse ci fu tëju, ñooñu nag da nga leen a war a bàyyi ci seen liberté nag ñu def ko. Te loolu lañ leen bañal ba nëga nii ñu ngi ciy am. Kon yi fi daan am dañ ko war a dakkal nag quand même. Wax dëgg Yàlla am loolu maa ngi koy jéggalu, voilà.
Surtout Surtout il le faut, parce que nag ni dikki tey ci ngoon ba tey ab coow am na foofu ca Wakaam entre force de l'ordre yi ak population bi. Yi ni mel bokk na ci yëfi suuf ba tey, et je pense que ni buñ ci jugul nag ut ci solution définitive, dafay continuer di wéy di am problème.
Ci foofu xam nga lu delloo ngor Mooy foofu terrain boobu ñu jëloon doon ci xalaat def gendarmerie. Ba mu yàgg ñu xalaat ko woon a xaaj jox leen lii wala nangam. L'état delloo na ko. Kii te man taxawoon naa keroog seen benn kii ne lii li fi nekk dafa tuuti, su ma sañoon tey ñu wutali gendarmerie feneen. Foofu it dafa mel ni sama kàddu it am na barke. Du ma ne déglu nañ ma. Mag loolu tuuti naa ci lool. Waaye xaj na sama kàddu am na barke. Loolu ñu def ci waa Ngor it, nañ ko def ci Wakaam it. Wax dëgg Yàlla am, parce que tamit nit bu laajoon lu dul yoon, ñun fii ku fi laaj Imaam Lamine Diagne sànq la ma jokk di ku baax ci réew mi. Bu ñu nekkul woon ci yoon it fii la ñuy taxaw wax ko, même bu doon bu ñu génnee duma ñëw.
Am na solo, am na solo, mu nekk lu am solo. Je pense que ni message bi dina dem ci ñu mu war a dem. Alors Mamadou Lamine Thiam, ban actualité moo la gën a marqué? Birama Thior, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, nekk rédacteur en chef ci kër gi, le grand journaliste ak internaute yi. Maa ngi ñëw ci yéen, nuyu leen léegi comme yu nag yéen ñoo bokk émission bi. Thiam, lan moo la gën a marqué ci actualité semaine bi?
Waaw, man de damay dellu soit ci li nga xam ne wax nañ ko ba pare. Mooy li fi xewoon ci diggante waxu Ousmane Sonko boobu ci li waxoon ci les voilés. Ak aussi abbé boobu lu mu ci teg. Man daal déglu naa waxu Ousmane Sonko bi. Déglu abbé bi lu mu ci teg. Muy wax yi nga xam ne dafa mel ne abbé bi muy wax dégluwul li Ousmane Sonko wax. Sa wolof. Dafa mel ni dégluwul li Ousmane Sonko wax. Donc mu nekk benn mbir bi nga xam ne xajul Sénégal quoi.
Dëgg la.
Waaw, c'est-à-dire que bu fekkee nit ki da nga ko guuxal wala dafa am loo ko dencal, da ngay xaar ba yenn circonstance nga jéem koo décrier. Mais Ousmane Sonko li mu wax ak abbé bi fu mu jëmee affaire bi, vraiment, mais alhamdulilah, wane na ni Sénégal ñun dëkk bu kii peuple bu mature la. Donc nekk nañ di ko régler avec stratégie. Li warul am, gis nga nit ki, même alquran sax dafa ne wala tansarul xaq bil baatil, kenn du jàppale dëgg ci ay fen. Wa tansarul xaq bil xaq, booy jàppale da ngay jàppale dëgg ci dëgg. C'est-à-dire mënu, tu peux pas venir dans un pays bi nga xamee ni ñun ay jullit lañu. Nit ku nekk bu boo arraché tarfatal ayn ci droit am rek, dafay gis boppam.
Dëgg la.
Donc les trucs voilés, non voilés, c'est pas important. Ce qui est important mooy que ni xale yi nañ leen jàngal.
Surtout.
Donc yooyu daal da war nañ ko dépasser. Parce que Sénégal mosuñu am ay problème mu ay affaire de diine, ay affaires yooyu. Et puis ce n'est pas un problème de diine. Problème de société la. Parce que xale bi nga xamee ni da nga ñëw voilé, ñëw taxaw, day dem ba day day du cadre diine la, waaye c'est culturel. Day dem ba day dekk ci yow. Tu vois, boo ñëwee nag nga war a ñëw, xale bi nga nekkoon doo dugg sa école bi parce que da nga voilé. Déjà gis nga dafay bafouer, dafay indi contradiction ci dundam. Te doomu aadama bu contradiction amee ci dundam rek, li muy kii, on n'a pas besoin de ça. Wax dëgg Yàlla nañu xam naa ne alhamdulilah nag, wane nañu benn peuple bu mature. Mais soxna si, am na leen li nga xam ne aussi il faut ñu xeex ci feebaru Sénégal la bokk.
Mooy lan?
Te war nañ ko faj. Mooy xale yi di taxawaalu ci mbedd bi.
Waaw.
Di yalwaan.
Si bari nañ fi.
Gis nga, même duñ sax ay Sénégalais. Loolu gouvernement bi war nañ ci jóg. Gis nga ñu ngi préparé bombe à retardement bi nga xam ne bés bu ñu ci jógul, bis bi nañ ko bëgg a régler, duñ ko mën a régler. Gis nga booy ñëw Pétavin, dem di immeuble Kébé, dem di dugg noonu. Xale yi dañ fa fees, nga dem ci corniche bi, dem mel ni luy dem si Plaza. Nga gis ay maire yore seen doom yi, ñi yore seen boot seen doom yi. Xale yi nañ leen tere ñuy taxawaalu ci mbedd bi. Mbir mi du affaire de taalibe, affaire de yalwaan la.
Yaa ngi loqati sama lañ ci lu
Xale du yalwaan. Xale du yalwaan. Bu fekkee da ngaa bëgg a yalwaan, yalwaanal jox xale bi. Mais xale bi place am mi ngi ci daara ja, dafa war a jàng. Xale warul yalwaan. Ba pare nag instant bii nii ñu ngi leen di bàyyi ñuy waat, bu ñu màggee du ñu am métier, du ñu am jàng, ay délinquants la ñuy doon. Man de sama projet bokk na ci ubbi école, ubbi école bi nga xamee nag, gis nga les militaires yi nga xam dañ leen libéré. Ñoom ngay jël, ñu ñëw taxaw gérer école bi.
Mën nañ ko.
Xale bépp xale bu taxaw ji yalwaan ci mbedd bi, nañ ko jël denc ko. Dem ja dem dem bu dem jàngi. Dugal ko ci benn internat bi nga xamee ni par force dañ koy nangu. Waruñu nekk ci mbedd bi.
Dëgg la de, dafa metti de.
Xoola, nañ leen arraché ci seen waajur yi. Gannaaw ñoom mënuñu leen gérer, ñu yóbbu leen ci benn environnement bi danañ leen yar, danañ leen jàngal. Loolu moo war. Man de pare naa parce que man sama projet loolu la. Gouvernement am na ma si jàppale.
Waaw, c'est important.
Xoola, na ma ci jàppale. Xale bépp ku ñu gis xale ci mbedd bi, nga xam ne day taxaw, ñu récupérer ko par force te duñ la ko delloo.
ñu récupérer Am na solo.
Parce que tu n'es pas comme tu n'es pas à mesure de nga dundal xale bi, nga jox ko mu lekk. Tu n'es pas à mesure, yow il faut que moom mu dem yalwaani. Léegi yow lan lañ lay sant? Yow dama nga yalwaani nga jox xale bi, mais bul yalwaan noo xale bi. Yenn saa nga gis benn liir bu ñuy téye nii, naaj bi di tampe ci bopp bi. Te duñu sax ay Sénégalais.
Ba tax xale yi duñu wér.
Duñu sax ay Sénégalais. Léegi nag bomba yóbboo gouvernement bi xam ko.
Ay bombe à retardement la ñu nekk def ne. Xam lu tax? Parce que xale yooyu, bu ñu màggee, am kattan, am 14 ans, 15 ans, ñoom ñooy nekk les futurs agresseurs. Yéene wuñu leen ko def parce que ñun ñëpp ay borom njaboot lañu. Mais lépp loo gis rek, prévention dafa am solo.
Évidemment, am na solo. Cri de cœur la boo xamante ni Thiam def na ko et je pense que ni comme ni ñu ko waxee tey, suñu plateau yi dañ koy utiliser pour di sensibiliser, waaye aussi di lancer ay messages forts pour nekkinu askan bi da ciy am solo. Monsieur Malaw, actualité bu la gën a marqué ci semaine bi lan la?
Waaw, moi je dirais pratiquement que c'est deux points. Bi si njëkk mooy li ñuy wax la question du voile. Je pense que monsieur Thiam a soulevé tout à l'heure cette question. Jur na coow boo xamante ni mën nañ ne am na polémique boo coow boo xamante ni c'est vraiment déplacé. Parce que lii Ousmane Sonko wax, boo koy xool pratiquement lu c'est une question légitime. Maanaam ay bu ñu nekkee dans une république, xale yi di jàngi am nañu droit effectivement, kenn ku nekk par rapport à tes croyances, nga sol tenue bi nga xamante ni moom nga bëgg, dans la mesure où c'est une tenue qui est décente. Alors le problème, c'est que débat bi c'était un peu déplacé parce que Sonko, il parlait en réponse par rapport à ce qui se passe.